Sama paate, sama paate, ay sama paate, ci lingaari baay daam.
Ma dellu marsiyaati si la diiwaan saahibul ayaati. Soppe ngi jooy xarit ba baayam sëriñam Cheikh Sylla baayu Cheikh Kara borom Yaman. Réew mi pa xam borom malaan Cheikh Sylla diiwaan. Réew mi pa xam borom malaan baayu daan. Réew mi pa wek borom loo ñande ak Yaman. Cheikh Sylla diiwaan ñime te fonk ay rakam gëm sëriñam. Njàmbaar gu tar la jikko woo ba jóg Yaman. Cheikh Sylla diiwaan xam naa ne baatinam ba sëf na ay gëléem, xamul lu dul Cerno la gën fa Yaman. Cheikh Sylla diiwaan yaa toog tabe la jikko ba jóg fi dem. Yéen woyof ci saayir wóor na waa Yaman. Xam naa ne baatinam ba sëf na ay gëléem, xamul lu dul Cerno la gën fa Yaman. Weeru koor teroo ba laylatul xadar, soos yaak cere ya lay liggéeyloo waa Yaman. Lu sotti moom mu yóbbu daaru la ca gën, la des mu jox ko jàngkat bu ñëw Yaman. Adduna boo jógee di jëf day jóg di war, amul kum rus ne kon mu rus borom Yaman. Cheikh Sylla diiwaan doomam ya Jóob si laat may ak ndaag ak mati, danaa leen jaale Seex Malaan borom Yaman. Yo Seex Kara, Seex Moodu Kara, yo Seex Kara ma jàlla yaa di jëwrinam, yaay xalifaam te yaa ma doy fii ba Yaman. Waa Sénégal gi ñëpp a jooy ba bitim réew, waa Daaru Muxti ñëpp a jooy borom Yaman. Cheikh Abdoulaat sigil ndigaale sunu baay ak dan si la sa mag ju baax jawoon Yaman. Yow le borom malaan amul ca maam yoon, ñu dootu juddu mel ni Seex ma woon Yaman. Nawle borom malaan amul ca maam yoon, ni dootu juddu mel ni Seex ma woon Yaman. Borom Yaman, borom Yaman dana ko jooy jooy xol baayu ulay ma tee ma gën fa Yaman. Réewam bawa ma jaale leen ba jàll ndax réewam da del ma ñépp a gëm borom Yaman. Ma jaal ko Cheikh Abdul Xudoos ma wuutu woon maam Cerno Faati sëriñam borom Yaman. Yow bubu wañ ak Demba Sow ma jaale leen ñun ñëpp ak képp ku gëm borom Yaman. Mamati Jeey ak soxna Gañ Ndey Biti Jeng ma jaale leen ak soxna Ñang Yaman. Ñëpp noo koy jaale fat silam sumbul ñu ñaan mu yàgg feek ku gëm karam Yaman. Xelal leen bakk jàmbaari daa kara Cheikh Sylla diwaan moo wutu libaas yor sasam wam yoroon mu dem waa Karana ko nan ko teel murit an muñ an muñ wal ci Moodu Kara borom Yaman. Sa Moodu Kara am na fit wa baayam amoon am ngëneel. Man mii sama ndab Cheikh Modou Kara yaa.
Ko duy ma xiifoon nga far jox ma dàggay ngeneel, ma soofoon nga far def ma géeju xorom, ma saf sap feesal te dootuma jeel. Seex Moodu Kara, ndaw lu la ci sooru dey def laa xamut ne boo geesu woon rek mu dem naari teel. Seex Moodu Kara, ku lay sopp dundam nga jag dee nga jag, ku lay bañ ba dee daa di dem naari teel. Seex Moodu Kara, raw nga, raw nga, raw nga, raw nga, ndaxte Cheikh Abdou Khoudoss sab sëriñ ràññi na sa jëf yi ngay jëf ngir Xaliil. Cheikh Modou Kara, am nga ngërëmal Cheikh Abdou ak Baayu Dan, am nga ngërëmal Bamba ak Maam Xaliil. Cheikh Modou Kara, ku la gëm, ku la gëm fu mu ne Modou Kara ay sama sëriñ, ku ko dégg daa di ko fab def xarit, di say taalibe yëngu yow nang ko ful, lu mu mën a doon Moodu def cay ngëneel. Cheikh Modou Kara, sama xarit, sama xol, saa ngëneeli xar baax. Cheikh Kara, sama yaakaar ji yaa ma may baax. Man benn sëriñ du ma jaaxal bu dul Cheikh Kara, ab sëriñ nu mu man mel ma féete Kara. Yow mal xayaam bu nu àndee ma dal di kontaan. Cheikh Modou Kara, yaa tax ba fu ma fanaani ñépp kontaan. Xaw ma kenn ku dul Cheikh Kara sama Cheikh, xam naa ni ko gëm képp foo taxaw féex, ku jóg nag di ko kontar ñu dal di lay jooy, ku ko bañ ku ne it barke dal di lay wooy, ragg dal di la dab foo taxaw yooyu góor, raf la def la xarit foo taxaw niroog mbaab. Cheikh Modou Kara, ay dëkk la sa baay def duppee ko diiwaan, ab sëriñ du ko am fii ci réewi Soodaan. Ñime nga addiya yow Cheikh Kara, danga baax, ñime am fulla am ngor ta doon sëñ Cheikh, raayo nga neel wa nga doon ne ca baay sëriñ Cheikh. Réew mi mépp a ngi naa Cheikh Karam sëriñ Cheikh, réew mi mépp a ngi naa Cheikh Karam sëriñ Cheikh. Jar na xëy la xasaayu di dem ba diiwaan, jar na fecc ba faatu ñu rob la diiwaan. Fii di yam ndax Kara dafay géej, fu ko jànge ku koy déglu yàlla na ngay géej. Cheikh Modou Kara, maa gis lu rëy di ko wax, maa gis lu rëy di ko wax, ku ko laaj da nga fekkee deen, ku ko laaj da nga fekkee deen, ku ko laaj da nga fekkee deen, ku ko laaj da nga fekkee deen. Maa gis lu rëy di ko wax, murid yi fii daaru, Modou Kara sama mbër si gël naa daaru. Bismillahi, ci barke mbër mu rëy mi ma gëm ba noppi seere jëfam ju rëy fa waa daaru. Taawub Sëriñ Seex si laa fi wuutu bolle bu wér, taawul sasam wa mu daa bay wër na waa daaru. Ku sopp maam Cerno ku sopp maam Cerno, ku sopp maam Cerno, ku sopp maam Cerno, ku sopp maam Cerno, ku sopp maam Cerno gëm ma paate ta soxoro.
Mbàkke,
Gis nga Kara ni mu doon ne bolle fii daaru. Cheikh Modou Kara, njàmbaar gi ñépp a ko xam, sa jëf ji ñépp a ko gis, njëgam gëmoon na nga laaj Seex Xadi moom daaru. Sa Seex Xadi lee ku ko laaj da nga fekkee deen.
Ko laaj danga fekkee deen, ku ko laaj danga fekkee deen. Sëñ Seex Xadi ne ma Paate daamas di jooy, maam Cerno naa lu mu doon, ma Paate naa la ma yéene jëf ci waa Daaru. Askay Sëriñ Seex Xadi ne yéene jaadi kara, askay mu di yëngu leen góorgóorlu fii Daaru. Seex Moodu Kara, ren jii ma wax fi lu rëy, loo nanguwul ku ko wax, rikk ku def li nga def wax ka di wax Daaru. Ndax sàmm naa gàtte ndogu Sëriñ Seex ca Yaman, delloo ci gis lim ci dool li nan ko wax Daaru. Seex Moodu Kara, ab enveloppe bi nga booleeg ndogu yi bañ ku ko wax, ab million nga cay def lu wóor la waa Daaru. Réew mépp a xam sa ñimeeg addiya ak sa yéwén, raw nga sa maas ku la bañ du sa fa waa Daaru. Sigal nga baay Taala Caam, sigal sa baay ci lu wér, sigal nga njóobeen, sigal nga ci laak Daaru. Seex Moodu Kara, yaa aji Makka ba ñëw jaay sa alaaji bu wér, yokke ko sa taalibe lu wér la waa Daaru. Xamoo tiitaroo ak alaaji ndax la la war, kër yaatu loo am joxe ko ngir borom Daaru. Seex Moodu Kara, ma dellu wax lu ma xam, loo yokku ci ndogu yi mu ñetti kumte yi nga yokk aljumay Daaru. Waa Daaru gis na nga togg nag ci kumte lu ne wata ba sëf yëpp ko Seex Saaliw ñëwaat Daaru. Nga boole ko weeru koor wi bis bu nekk la ca war, nga tekke Laylatul Xadar gu rëy fa waa Daaru. Laylatul Xadar rey nga gëléem, rey gàtt, rey ganaar, rey nag, reyaale say noon yanoon du yàggam Daaru. Seex Moodu Kara, am nga ngërëm ca sa baay Cheikh Moustapha Sylla me, Allahu xam na sa jëf ci moom ak waa Daaru. Sa baay gërëm na la ak sa taalibe yi la gëm, Yàlla gërëm na la ak Cheikh Bamba ak ña ko gëm, yónneen gërëm na la ak saaba ya ak Daaru. Sa baay gërëm na la ak sa taalibe yi la gëm, sa maam gërëm na la ngir aw sasam du booy Daaru. Cheikh Modou Kara, man lii ma fi wax dama koo gis, jëf ci mooy la ma war, li ma ci war aw ma ko, ma wax ko waa Daaru. Añëf sa jëf ji ngay jëf, koo yéene añ dana añ, añal ma Cheikh Modou ndax ma jëf mi sax Daaru. Mbooloo mi koo xam ne boo koy woo dana la silla. Yéen mbooloo mi, murid yi, koo xam ne boo koy woo dana la silla, na ngeen ko ñee ndaxte mbooyu aljana di fulla. Ma Paate moo yenu gaal Gànnaar ba ak si Bawal, xam ngeen ni ko deru boppam topp gaal ga silla. Keroog Bamba ñëwee gis bopp ba woo ko ne ko aljana lum tuuti tuut nga am ca mbooy de silla.
Ci la ngaari baay Daam. Sama Paate, sama Paate, ay sama Paate, ci la ngaari baay Daam.